Muñ te dem toogi te xamante ni xel fii Macky Sall mënu fee am dara. Mbàkke Mbàkke yi nag laay wax, ñoom ñi nga xam ñoo ngi woon ci biir politique bi, ñu ñàkk jom dong ñoo wàccoon ci biir politique bi, ndax dañ leen a jënd. Amul kenn Mbàkke Mbàkke boo xamante ni toog nga di woote di joxuñ la dara. Amul ku mën di doon. Antoine Félix Diome ñëw na fi jënd na leen, Macky Sall ñëw na fi jënd leen, teewut jaay nañ seen ngor, teewut duma nañ leen. Léegi nag xam nañ seen bopp, dañoo weesu ay jamono yi ay Mbàkke ak sëriñ bi lañ seq, mbirum Yàlla la ak leneen. Waaye bu dee politique bi, yoonu sëriñ bi nekku si, ñun la ak ñoom ci biir terrain bi. Mënuñoo fexe ba gañe fi benn benn lenn. Nañ dem fii 31 bureau de vote la, benn bu fi Macky Sall gañe, buñ ko waxee waxuñ dëgg. Ku ne Daaru Minam 1, Daaru Minam 2, 31 bureau de vote, benn bu fi Macky Sall gañe, ku ko waxoo dëgg, amut fu mu fi gañe. Kon nañ dem toogi te Mbàkke Mbàkke nañ am jom, nañ am jom. Yàgg naa leen wax nañ am jom. Li leen sëñ Tuubaa defal doy na leen, nañ ci doylu te toog sax. Demal Tiwaawoon, boo fa gis benn sëtu Maam Alaaji Malick boo xamante ni jiital nañ ko ci liste yi. Demal Njaasaan, demal Ñaseen, amut. Ñoom dong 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 la ñuy gis, lu la ñu wax leen ko. Bu ñu fexe ba am jom bàyyi politique bi. Xanaa nag lii nag boobu kon danañ am jom ñoom noppal te xamante ni xel ni mënuñoo am dara Touba. Bu fekkee dañoo jàpp ne sant wi la lañ leen toppee, toppee wuñ leen sant wi. Sëñ Touba avant muy ñëw fekk na fi sant, toppee wuñ sëñ Touba Mbàkke, déedéet, dañ kaa toppee lan mayuk suñ borom ak lu suñ borom sàkk loo xam ne kenn xamut li mu doon, ndax mënu mën a nit la, mënu mën a leen la, ndax jëfut jëfi nit, waxut waxi nit. Kon kooku toppee wuñ ko aw sant. Bu fekkee dañoo jàpp seen sant wi lañ leen toppee, nax nañ seen bopp. Nañ dem toogi, politique bi mënuñ fee am dara. Nañ dem sa tool ya, dem bay def dara, moom la leen seen maam bàyyee te ñu génn politique bi. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Léegi politiciens yi nga xam ne dañoo jël, politiciens yi nga xam ne saa su ci nekk rek ñoom ba léegi seen xel foofu la toll ngir jël ay millions yu bare bari jébal ko ñooñu ñuy woowee ay kilifa ngir ñu jàppale leen ci seen campagne, te saa su vote amee sanction am, lan nga jàpp ne moo impacté loolu?
Maanaam waxoon naa ko en 2012 bi Ablaye Wade di toog, ma dikk ñaa laa ko njëkk a wax biñ toogee keroog réunion bureau à fait commune rurale. Nee naa ko bàyyi leen di jël xaalis bi di ko jox Mbàkke Mbàkke yi ñu koy jëndee ay oto di ko def seen compte banque yi. Gis nga ñiy liggéey du ñoom de, ña ngi si biir terrain bi te amuñ ci dara. Journée 5000 francs lañ leen fay ak 10 000 francs, muy mandataire ak représentant bureau yi, te ñooñu ñoo yor liggéey bi de. Mbàkke Mbàkke yii ñu koy jox ñu dem jël ko def ko seen i compte, jël ko jëndee kay oto toog, jàpp nañ ñu askan dañ leen wooteel. Mënta nekk. Politique boo ko bëggee da ngay ñëw si terrain bi, ñi nga xam ne ñoo miin terrain bi nga wàcc wax ak ñoom, waaye ñëw di jënd di nit ñi ay 10 000 10 000 xaalis ma. Sénégal yeewu nañ léegi, ñaata nit lañ jox 10 000 ñu dugg wooteel ku leen neex? Loolu moom dañ doon yàq seen xaalis rek. 2012 Abdoulaye Wade tourné fi lu ne taxul daa perte. Nit ki na gëm Yàlla te xamante ni xel nguur guy jeex jeex na, day dem, mënu si dara, day dem. Deux ñaari at yi ko des moom dañuy négocier doo nga fi des. Leneen li des nag mooy bis bu sàcc élection yi ay bakkan yi bëree bëree fii des rek. Nañ nangu dogal rek te xam ne gagné nañ leen, nañ dem toogi. Lii mooy li wér.
Fii wër nañ fi li nga xam ne moo di bureau de vote yi doon ci 31 bureau de vote, ñu nemmeeku ne lépp wàllu Sénégal moo jiitu ak ay cent nangam voix bu ci nekk. Loolu tey nga jàpp ne ndax du def dara, amu ci benn conséquence boo xam ne état Sénégal mën na ko dund ak sanction bi ko Touba di teg?
Touba Abdoulaye Macky Sall dafa mas a gagné Touba. Élection yi 2012 ba mu gagné ba léegi daa mas a gagné Touba. Touba moom xam na ne amu fi dara. Léegi moo taxoon mu jël ay Galas Kaltoom ak Cheikh Abdou Ba, léegi ñooñu jiital leen, jàpp ne buñ ko bu leen jiital dañ am dara. Defee bi daa gën a ñaaw. Daaru mi nag bu ñu daan masaan wat sax daan am bureau bu mu gagné, wëral 31 bureau de vote amul fu mu fi gagné. Kon defee bi daa gën a ñaaw. Kon léegi ñi mu jëloon jàpp ne ñooy liggéey xamuñ dara dara dara, liggéeyuñ ko. Nañ dem toogi, li mu leen wax rek, nañ dem wuti daara bay la leen seen maam bàyyee ñu nekk sax te génn si politique bii. Politique bi du seen wàll. Nit ki bu demee bañ jox ko organisation Màggal Touba muy Cheikh Abdou Bali, loolu lu ko gën a rëy si àdduna, organisation Màggal Touba ñu dénk la ko, looy wut si politique di xëccoo ay politique, ay poste yu ñàkk fulla? Député lan la leen mën a may? Li leen sëñ Touba ëppal, li leen sëñ Touba liggéeyal moo ëpp député. Nañ am jom te am fulla te nekk si leen seen maam bàyyee te bàyyi politique bii, mënuñ see dem.
Nemmeeku nañ ko fële ci université Cheikh Abdoulaye, ñi nga gis ne sëñ Fallou ba mu fa ñëwee, gone yi nga xam ne seetatuñ Mbàkke la sant, seetatuñ mu sant, waaye dañ ko faa yuuxoo yuuxoo yu métti ba mu duggaat ci otoom. Loolu nga yaakaar lu ci sa gis?
Moom laa la wax léegi, dama ne la sëñ Touba toppee wuñ ko aw sant. Sëñ Touba bi muy ñëw fekk na fi sant yi Mbàkke. Dama ne la sëñ Touba la kenn xamut lim doon, daa jëfut jëfi nit, waxut waxi nit, ñu topp ko nag doonut aw sant. Bi muy ñëw fekk na fi sant bi, fekk na fi sant bi. Ku jàpp ne aw sant dañ lay toppee, nax nga sa bopp. Fii sëñ Touba fi nekk. Ëllëg yawmil xiyaam muñ fa àggee, maam gaa yaa ngi dong la ñuy wax, ñun ak ñoom ñoo fa yem, mënuñ fa dara. Sëñ Touba rek a fa mën dara. Kon nañ xam seen bopp te xam leen sëñ Touba bàyyee te téye ko te jéem a génn si politique bi ba set si wicc. Defet lañ ci jële, waaye giñ naa si Yàlla duñ ci jëlee ndam. Ki ci jëlee ndam amu ci ñoom.
Li nga xam ne moo di résultat yi nga xam ne nemmeeku nañ ko fii ci diwaanu Touba ak li ko wër lépp, ndax jàpp ngeen ne dina am sécurisé bu war a wër a wër boo xam ne résultat yi dinañ ko joxe ni mu waree?
Gis naa fi ko am 17 ans ko woote, 17 ans, xale ba am 17 ans bu woote. Demal Fuuta, ay 11 ans 12 ans la ñuy defal ay carte d'identité ñuy woote. Loolu nga lu mu doon du sàcc. Gis nga Yàlla bu la dee may dalay may, waaye bu la dee xañ, giñ naa si Yàlla na boo demoon géej gi nekk si àdduna bépp, bu la Yàlla dee xañ mënoo fexe ba gañee, mënta nekk.
Fii Macky Sall daan gagné fii, am na bureau yu fi daan gagné wala 31 bureau de vote amut bu mu fi gagné, bu mu fi gagné amu fi. Kon nañ dem toog te xamante ni Yàlla nguur gudut goog Yàlla day jeex, nguuram a ngi si jeex, na dem toog te noppalu, na dem toog te noppalu.
Sëriñ Abdou, dañuy defar sa dernier message rek.
Maa ngi sant waa Touba ñëpp, di sant patriote yëpp, di sant nag maanaam àdduna nii la. Xaalis bi ñu doon jox nit ñi, seen xaalis la buñ moom ñu leen ko doon delloo muy impôt yeeg seen yooyu, moom lañ jëloon di leen ko jox ñuy lekk. Tey ki ñi ko joxoon ñuy lekk leen, ana ñu lekk nañ seen xaalis te mënuñoo gagné. Te ñooñu tey ñi jox leen xaalis bi, bu élection yi jàllee ñooy gën a sonn, ndax saako ceeb yokku na, buroo diw yokku na, ceeb yokku na, suukar yokku na, lépp yokku na ko. Léegi ñëw bu élection yi ñëw ñu lay jënd si ay 10 000 francs, ñàkk jom mënta weesu loolu. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Jërëjëf, sant ak gërëm ñeel na la.